Nanu ko benn bis nu toog, ñu indi reer bi, mu reer ba àggale, ne ma fabal teg foofu. Boobu sëñ Modou Aminta Fall la fi nekk ak sëñ Modou Bousso Niang. Ma teg ko ci seen diggante, fab raxasu mi teg ko di def di jox pot bi sëñ Fallu ngir mu gàllandi ko. Modou Aminta yekk fab ndab la, yekk ko ci kaala gi mu yoroon, naan raxasuma, fab ko lub raxasuma, ëmbaali ko, yóbbu ko dem, tàggoowu Modou Aminta Fall. Sëñ bi, ma ne sëñ bi reer ba dem na di. Sëñ Modou fekk ma nga ci gannaaw sëñ Modou fu mu dem, ma ne ko ah, sëñ Modou Aminta yóbbu na ko de ak këllub raxasuma, naan na raxasuma, yóbbu na këll ba, yóbbu na cere jaag ñeex ma, lépp dem na. Sëñ bi dama nii de la Cheikh Ibrahima Fall def ba raw ñëpp. Waaw, lee tax ñu raw nit ñi. Waaw, taalibe gu métti rek day moo tax ñu raw nit ñi, lenn nag. Waaw, du luñ jàng, du dara, ak taalibe képp la ñu rawee nit ñi. Waa ji ah, dañoon da ngeen ko nangu te ñoom ñu nangu ko rek. Lii la wax keroog.
Li mu daan wax mooy ñaar laa ñee ci àdduna, ñaar laa ci ñee, mooy suuf laa ñee ci muñ, maam Cheikh Ibra Fall laa ñee ci ak taalube. Loolu moom sëñ Fall wax nañu ko ba tey ñu di ko dégg.
Kenn ku ne xamoon na Cheikh Abdoul Fadal li mu meloon ci diggante mu borom, ba taxoon mu yóbbee ko yërmande ju yaatu ji nga xam ne man lépp am sañ-sañ bépp, waaye bàyyi xel boroomam ci ragal gi mu ragal Yàlla. Te ragal Yàlla ñaari jéego rek la am: lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Te mboolem yi Yàlla digle nag mooy moo fondé l'islam yépp. Sëñ Fallu matal na yépp, ponk diine yépp matal na ko, tabax jumaa, aj Makka, dafa def lépp.